Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn. Ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Naka làmb ji?
Waaw, gis nga ko, ñoo ngi ñëw di bégal suñu xol, suñu liggéeyee ba weekend bi jot. Ñun làmb moo ñuy bégal, làmb mooy wàññi suñu coono. Dañuy ñëw toog seetaan, boole si tamit ñu nekk si làmb di liggéey, war a xam xale yi, looloo waral ñuy teew ni di seetaan.
Ana Boy Niang?
Mbër mi ngi fi, waaw, mi ngi fi.
Fan la toll?
Waaw, ñoo ngi si waajtaay de, ñoo ngi si waajtaay, waaw, ñoo ngi si waajtaay.
Digg na ma kan Balla Gaye 2.
Waaw, man bu ma sañoon sax, pour l'instant nii du ñu wax si Balla Gaye. Waaw, parce que Balla Gaye dafa am combat moom ak Gris Bordeaux. Bu si jógee ñu door a wax si moom. Mais pour l'instant daal, li ma la bëgg a wax, Thier, mooy ñoo ngi si waajtaay. Am na si lu ñu jógee. Nit boo amee si loo jógee, soo dee nit da nga war a toog waxtaan, tegu si yoon, fexe ba li nga xam ne moom moo la dal si sa ñaari sortie, soo dellu see mu bañ la dalaat. Te loolu waxtaan nañ si te ñoo ngi si. Xam naa ne daal yàggatul. Nañ yónni yàgg, mooy comme ni ma koy waxee gars yi, nañ yónni yàgg, yàgg bawul dara. Waaw, di nuyu mbokk internet yëpp, fa laa waroon njëkkee di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne nañ yónni yàgg, yàgg bawul dara. Di wax ne ñun waaye saf école de lutte Boy Niang, ñun ñi nga xam ne ñoo séq Boy Niang, xam nañ li nekk suñu kanam, xam nañ li nga xam ne moom mooy ñi nekk suñu gannaaw liñ ñuy laaj. Am na fu ñu liggéey ba yegg si fenn fii, am na foo xam ne dañ fa xaw a sooxe. Ñoo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moom mooy ubbi di décanté wu, mu décanté bagage yëpp. Te ñun ñi nga xam ne ñun ñoo séq mbër mi, ñu xam ne am nañu, am nañu, am nañu nag dafay tënk lu baree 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 bari. Mooy dafa am lu nekk suñu kanam, nit ñi dañuy bàyyi xel, te nit buñ koy bàyyi xel dafa am nu muy comporté woo si biir làmb, si àdduna. Kon nag may wax ne Yàlla ñu Yàlla suturaal, dimbale ñu ba ñu jëm si li nga xam ne bu waa ji génnee si li mu nekk ba ñu ne jàpp nañ dat tel nangam. Ah, su boobaa boo ma nee nangam dinaa wax, mais pour l'instant nii su ma sañoon du ñu wax sax si moom, dañ koy bàyyi rek, parce que moom am na lu ko doy. Waaw, li ko doy nañ ko bàyyi rek moom mu doxal quoi, incha Allah.
Li jaaxal gars yi mooy Boy Niang, gars yi dañuy yàgg a rêvé mu dugg ci VIP yi, mais ñu gis mu def ñaari sortie ci VIP yi am ci échec. Yow ngay coach bi di ko tàggat, di def si moom lu nekk lu ne. Loo jàpp ne moom la Boy Niang manqué ci combat yooyu ba perdre ko?
Waa Thier, xam nga wax naa la léegi léegi si biir wax, dama la cax soo dégg, su fekkee ne dégg nga, nee naa la nit bu ko dara dalee daf si war a suturer leçon. Dañoo ne expérience ñi ko ëpp mooy ñi la ëpp jaar-jaar. Kon nag am na fu ñu jaar ba yegg si fi ñu yegg si, dugg si VIP yi, fekk fa poids yoo xam ne ak sunu poids du benn. Te nit mënul tëb tëb rek jël yenn poids yi yoo xam ne, comprendre nga, sunu borom moo ñaale wu ko, mooy indi problème yi ngay gis si làmb ji. Ñoo ngi siy liggéey, di ñaan sunu borom dimbale ñu, jàppale ñu ba ñu yegg si li ñuy waajal. Waaw, bu ñu si yeggee incha Allah, parce que am nañ le temps. Soo amee temps nag da ngaa war a def li la war. Waaw.
Yéen a ngi daal fi ñu toll nii.
Ah.
Yéen a ngi si la, yéen a ngi si.
Non Thier, chaque instant ñoo ngi si. Tey Boy Niang xale la, lamb moom mooy métier am, lamb moom moo tax mu yegg si fi mu yegg si, lamb moo tax doomu aadama yi xam ko. Moom amul leneen lu dul bu xëyee suba entraîné ji, ñëw récupérer, bu dara xewee si famille bi wala si njaboot gi mu dem doxi ko fulla, leneen li si des mu ñëw récupérer xaar, parce que dafa am lu koy xaar te dafa war a wane. Am na qualité yëpp, lépp lu ñuy xool si mbër a ngi si moom. Kon nag léegi li si des mooy tegu si temps, tegu si temps. Temps nag c'est un ensemble, du moom kese. Temps bi ñun ñëpp ko séq, dañoo war a tegu si temps. Waaw, dañoo ne oto Li nga koy gis muy rëy yëpp di taaru, bougie moo si gën a ndaw, su si amulee du tàkk. Kon nag nañ boole suñu doole ñun ñëpp, joow si benn côté. Waaw, te xam ne dafa am lu ñu Yàlla boole. Li ñu Yàlla boole mooy Pikine la ñu Yàlla boole, làmb la ñu Yàlla boole, ñu bëgg ko ñun ñëpp. Yeneen liggéey yi am na fi.
Mais père, yaa may jax de, père.
Non, c'est-à-dire dafa am lu may wax, dafa am benn 200% Pikine bu ñu créé, mu doon loo xam ne dama ko rafetlu, parce que Pikine bu ñu àndee joowandoo benn côté, waxuma la làmb ji de, lu dul làmb sax dañ koy téye. Kon nag su fekkee ne ñi dañuy joow avant, ñii di joow arrière, du neex. Suñu joowandoo benn côté, foofu laay waxee.
Ndax loolu yomb na, père?
Waaw, yomb na si bu ñu waxantee dëgg. Ceer, àdduna lépp loo si gis, bu si dëgg bokkul, ay leneen la. Te gis nga, dans la vie, gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen. Am na woykat bu mag bu fi nekkoon si làmb ji, bu doon commencé fii, doon na ko wax, fekk na la fi ceer, yàggul dara. Dafa ne nañ leen moytu ànd tàggoo.
Jëwante.
Nañ leen moytu loolu.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, te xaare ko àjjana, moom ak ñi bokkoon si axlu làmb ak ñëpp, tout le monde. Di wax ne ceer, ay nit bu ñuy ànd, bu ñu nawlante, li si des ay détails la. Xaalis yorul ànd, dafa bokk si luy suuxat ànd. Mais gis nga, ngor day indi jom. Soo goree da ngay am jom. Soo goree, yu bëri doo si bëgg a dugg. Kon nag nit dafa war a gore. Gore moom mooy indi si làmb ji fii, bu méttee sax doo bàyyi. Kon nag àdduna dafa doon loo xam ne comme Pikine, ñun Yàlla daf ñoo boole, ñoo am lu ñu seq muy xale yi, nañu àndandoo ñun ñëpp. Nii ñu commencé, ñu ñaan sunu Borom defal ñu si lu kawe sunu njort. Ñëpp déggoo, joowandoo si benn côté, ñëpp boole seen xam-xam, ñu waxtaanee ko. Lu ñu song dañ koy daan si kàttanu Yàlla.
Troisième chance ci VIP nga am Balla Gaye 2, ndax dina nekk lu xaw a yomb si yow?
Thier, am na wax bu ma la waxoon. Thier, damaa bëgg sooy wax ak man nga may déglu, parce que internautes yi dafa am lu ñuy suivre, te communication dafa jafe. Dama la wax sànq si commencement ne la bu ma sañoon du ñu wax si Balla Gaye. Balla Gaye, ma waxaat la ko fii, dafa bokk si lim bi, mais du moom mooy sunu objectif. Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, du neex a dégg nag. Balla Gaye dafa bokk si lim bi, mais du sunu objectif. Sunu objectif mooy téye roi des arènes fii. Thier, ma wax la ne la bis bu Boy Niang téye woon roi des arènes, ma bàyyi lamb ji.
Waay.
Billahi wallahi wa taalaahi, barke Serigne Touba. Thier, lamb dama si sonn. Depuis ma nekk xale si lamb laa nekk. Sport bu nekk am na fi. Lamb laa bëgg, bëgg a bëre, famille bi bañ, ma dem defi boxe. Mën naa bëre, mën naa xeex, amoon naa doole, waaye amatuma ko. Yàlla def na nag, peut-être xëy na am nañ expérience bu ndaw. Yàlla suturaal ñu, ñu am sunu mag yoo xam ne ñoom lañ nekkal, ñu yéene ñu si seen xam-xam, di ñu tàggat, di ñu teg si yoon. Dañoo ne yàgg si taal mooy tax nga doon dóom. Te nag ñi ngi bëgg a yàgg si taal bi, ñi ngi bëgg a yàgg si taal bi. Peut-être xëy na yàggaguñ fi, am na ñu fi gën a yàgg, mais ñi ngi bëgg a yàgg si taal bi. Te xam nañ ne si suñu jëmmi bopp, Yàlla am na lum ñu si may, même bu bariwulee. Kon nag li fi nekk mooy nañ boole suñu doole ñun ñëpp, xam ne àdduna lépp fii la yem. Sëñ Laat mu sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadre, sama sëriñ, daf may wax ñun suñu xarit, xam nga mooy lan bi gën a gore. Tey gisoo kenn ku dee, soxnaam ne la kaay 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 ma kaay ñu suulaale ma ak moom. Gisoo ko fi dee, xaritam ne la kaay ñu suulaale ñu. Sa jëf joo def mooy sa xarit, moo la fay fekk, que muy lu baax, que muy safaan nag. Kon Thier, nañ def lu baax te xam ne àdduna yàggul. Kañ lañ fi juddu? Kañ lañ fi am doom ba am fi ay sët? Kon nag nga xam ne yàggul, nañ ko rafetal. Di la wax cant ak ngërëm ñeel na la, Baye Fall bi taw.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web .zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@sip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.